Ñu ànd ci ak Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw na kon ci dogal yi tukkee ci Conseil des ministres démb. Diomaye président, le glaive ak gâteau. Mel ni kon daan yi ak neexal daal dina ñëw. Ñun daan nag mi ngi noonu kon ñu tekki seen ay ndomb tànk: général Moussa Fall ci gendarmerie, Racine Talla RTS, Mamour Diallo ONAS, Abdoulaye Baldé APIX, Mountaga Sy ca port autonome bu Dakar. Kon limogé na leen. Les compagnons de lutte, maanaam ñi nga xamante ni kon ñoo àndoon ak Diomaye ak Sonko, ñoom neexal nañ leen, ñoom ñoo remplacé kon kilifa yi ngeen gis seen photo. Ca jamono jooju moom premier ministre mi ngi waajal déclaration de politique générale ca Assemblée nationale. Kon lancé na collecte bi, sàkku ci ministre yi kon ñu daal di rek indi li nga xamante ni kon moom mooy yéene ji, ñu taxoñ ko ci këyit mu mën koo waxtaane ak Sénégal. Sénégal nag ak douanam mi ngi noonu. Kon li nga xamante ni moom mooy DPI, déclaration préalable d'importation, dafa mel ni kon yokk noonu ko bu dee marchandise yi dañoo am yenn valeurs yi, muy stratégie bu bees ngir daal di booster li nga xamante ni moom mooy recette douanière yi. Directeur général bu douane Mbaye Ndiaye mi ngi nii moom it ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni mooy mbiram fait divers. Kii nag dafa bëggoon rek faat soxnaam, ba tax na kon mu torturer ko jëf yu ñaaw laataa mu koy bëgg a taal, far voisin yi daal di ñëw. Loolu nag ma nga xewee ca Thiès, nañ ci ñëwaat. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy production soble si, dafa mel ni 10 000 tonnes daanaka daal bu ci waxu dana yàqu ndax rek ñàkk fu ñu leen mën a denc. Situation bi nekk kon aggravé na avec les agro business, kon dafa mel ni ñoom ñooy menacer les producteurs locaux. Et puis Pape mi raconté son ami Cheikh mi génn àdduna bërki dem moo Njaay, wéetal na ko moom Pape buñ sukkandiko ci moom. Wax tamit wàllu tàggat yaram ak ñaari doomu Sénégal yi, ku ci nekk fa nga yëngatu ca France. Bu dee Krépin Diatta nag, kàddu yi mu yëkkati woon ca ba ñu éliminé ak ni ko CAF bëgg a daal di sanctionné, fédération bi daal dinay saisir kon chambre d'appel bi ngir xëy na daal ni ñu daal di koy wàññi. Habib Beye moom ak Red Star yi daal di leen yëgal ñu daal di dem ca Ligue 2 fële ca France. Moom it jàllooreem yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat.
Ay ca ñu dem ci Enquête.
Sonko place ses hommes, mu mel ni loolu yéen kaay bi daal wax ci ay nomination poste stratégique. Ñi ngi nii kon le général Martin Faye mi nga xamante ni léegi moom mooy le nouveau haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, Fadilou Keita mi jiite CDC, Pape Alé Niang ca RTS, et puis Waly Diouf Bodian moom mooy directeur général bu port autonome bu Dakar. Lutte contre la vie chère, le plan Diomaye Faye, loolu la yéen kaay bi daal di wax, ak Amnesty International bi nga xamante ni daal rapport am ci droit de l'homme yi, muy àq ak yelleefu doomu aadama, doy na waar.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien te daal ñëwaat, mi ngi noonu kon ak li nga xamante ni mooy futur référentiel des politiques publiques. Projet bi ci la Pastef sukkandiku woon ngir daal di doxal. Yéen kaay bi nag nee na kon projet bi pareegu, dafa nekk ci wàllu chantier, ndax document bi war nañ ko achever, maanaam terminé fii ak 5 weer, maanaam deuxième trimestre ci année bi, comme ni ko conseil des ministres waxee démb. Ñi koy rédiger nag xëy na duñ jëli ay waa bitim réew, ay cabinet. Nee na kon expertise locale lañ koy daal defee, coordonné par le premier ministre, le comité technique composé de six ministères. Loolu yéen kaay bi daal di wax. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy coppite ak gendarmerie ak général Martin Faye mi daal di remplacer général Moussa Fall. Yéen kaay bi ñëw na également ci li nga xamante ni mooy loi de finance ak lu ni mel. Dafa mel ni Assemblée nationale boo sàgganul naru duñ ko dissoudre ndax rek kon liñ koy waajalee. Ñëw également ci motion de censure, histoire am fi mu mën a jaar ak changement yi nga xamante ne am na ci bopp réew mi ci direction générale yi.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Muy manifestation politique yi amoon diggante janvier 2021 ba février 2024, indemnisation des familles des victimes annoncé. Loolu nag président Bassirou Diomaye Faye wax na ko démb ci conseil des ministres. Kon dina am benn évaluation que préjudice yi nga xamante ni gars yi subir nañ ko ba tam prise en charge effective des blessés. Loolu yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat.
Beneen yëglekaay, Libération.
Ñëw ci le chamboulement, maanaam coppite yi nga xamante ni am na ci direction générale yi après kon ministère yi, muy gendarmerie, douane, port autonome de Dakar, caisse dépôt et consignation, AIBD, poste, RTS, SICAP, SNHLM, SAPCO, pôle urbain, ONAS. Mel ni kon foofu yëpp daal ay coppite am na ca. Ñi leen jiite tam ñi ngi noonu, muy ñoom Pape Alé Niang ak Abdou Gningue ba ci Bakary Sega Bathily moom mi nga xamante ni ci APIX moom moo fa remplacé Abdoulaye Baldé. Pôle urbain yi kon mel ni kon moo foofu tamit Bara Diouf moom moo jël place ki nga xamante ni mooy Diène Farba Sarr. 6 milliards yoo xamante ni gis nga ko, projet TOG la, muy construction benn centre de commercial fële ca Gueule Tapée. Yéen kaay bi ñëw na fi. Ngor seen mi la leen wax sànq L'Observateur, moom mi nga xamante ni démb daal ñu ngi ko doon àtte ca tribunal ba ndax rek ñaawteef li nga xamante ni bëggoon na ko def soxna.
Soxnaam dañ voisin yi, maanaam dëkkandoo yi, ñoo ko bett, mu yeew soxna si, def lu ñaaw ci moom laataa kon mu bëggoon a def wàllu torture. Ba tax na kon moom it àttekat yi daal den nañ ko daan nam gën a tareen ngir lii mu bañ koo defati.
Li tukkee ci conseil des ministres ci la.
Ba léegi rek muy direction ak tamit société nationale yi nga xamante ni am na ci, président Diomaye Faye coupe les premières têtes la daal di wax. Ak tamit gis nga ko système le nouveau président ak marche ba ak gis nga ko yooyu direction nag soxna si ñi ngi ni bari ba léegi ba ci gendarmerie boobu am na ay changement yoo xamante ni am na ci.
Walf Quotidien.
Ñëw ci wàññi gin war a wàññi njëg yi fii ci Sénégal, moom nag ab date jàpp na ko moom président Diomaye Faye buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi.
Ñu joxool Les Échos.
Waaw, mu ñëw ba léegi rek ci li nga xamante ni mooy ménagement soppite yi am commencé na nag ci direction générale yi. Ba tax na gis nga ko le projet d'appel à candidature li Diomaye président moo ko diggee woon, wante nag jëfeewu ko, ndax yéenekaay bi nee na fàtte nañ ko, dañ na woon yenn ndomba tànk yi ngir ñu takkal ko dit il faut ñu def appel à candidature. Place au partage gâteau la ko daal di waxe yéenekaay bi. Général Moussa Fall viré nañ ko, Pape Alé Niang léegi moom moo jiite RTS, Waly Diouf Bodiang moo jiite port autonome bu Ndakaaru, Fadilou Keita ca CDC, Cheikh Bamba Dièye moom it ca AIBD remplacé fa beneen njëyeen di Abdoulaye, et puis Cheikh Dieng moom moo remplacé ki nga xamante ni kon Mamour Diallo la. Yéen kaay bi ñëw ci vie chère, loyer, emploi des jeunes, Diomaye Faye sur tous les fronts. Dafa mel ni kon njiitu réew mi bëgg na ko. Projet bi nag mise en œuvre en 2025, projet bi nga xamante ni kon moom la président bi jaayoon. Cheikh Yérim Seck moom it procès diffamation gi ni mel daal dafa mel ne capitaine Touré. Yéen kaay bi nee na mbir mi dàq nañ ko.
Ñu jàll ci Bés bi Le Jour.
Daal di ñëwaat ba léegi rek ci nga xamante ni mooy ramassage la ko yéen kaay bi waxee ak série de limogeage de DG. Loolu am na démb ba ci sax diggante Sénégal ak Mauritanie. Ku ne xam na ni kon GTA boobu ñoom ñoo ko bokk ci exploitation gaz bi. Compagnie pétrole bi di British Petroleum moom rek dafa mel daal layam layam bi geeg lim nekkee président Diomaye Faye loolu métti na ko ba tax na bëgg na ci waxtaan ak ñi nga xamante ni kon mooy Mauritaniens yi. Su ko defee kon mbir mi ñoom ñu teg ko ci yoon, ndax buñ ko respecté wul mën nañoo amaat beneen retard boo xamante ni exploitation fan koy xaaree bari na. Gis nga ko rek atteint nañ lu toll ci 9 milliards yoo xamante ni déjà perte nañ ko ci wàllu coût, et puis crainte d'un nouveau report en 2025. Amnesty International également li nga xamante ni wax na ko ci répression.
L'As, Chérif.
Coup de balai la ko daal tudde ak ñi nga xamante ni kon ay kilifa lan yun dàq ca ndomba tànk ngi takkoon ci biir réew mi.
Vox Populi.
Projet bi nga xamante ni kon ñi ngi ko yaatal ba ci direction yi, Diomaye Faye kon étoffe l'armature du système la ko daal di waxee ak ñi nga xamante ni daal di leen di nommer. Plan d'urgence bi ci wàllu li nga xamante ni mooy mesure yin war a jël ngir ak gouvernement bi fii ak 15 ci weeru mai.
Source A la ñuy
Daal di ñëwaat ci général Moussa Fall, kon dàq nañ ko diggante 2021 ba 2023, moins de 56 personnes yoo xamante ni kon ñàkk nañ seen bakkan ci wàllu manifestation. 29 yi ci juin la, muy Ndakaaru ak Ziguinchor, maanaam fitna yi nga xamante ni am na ci, et puis la xewoon ca Ngor ak yu ni mel. Kon yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat condition de Diomaye, rencontre bi nga xamante ni def na ko ak le secteur privé, moom li mu wax ngir mën leen a jox yi marché ak seen wàllu taxawaay, loolu lépp kon mi ngi ci biir yéenekaay bi.
Ñu xool Sud Quotidien.
Le grand chamboulement muy première nomination en conseil des ministres, ci la yéenekaay bi daal di ñëwaat.
Tàggat yaram ak
Daal di ñëwaat ci li nga xamante ni kon mooy un Gana en taille patron, loolu daal di wax ci Première Ligue, Everton ak Liverpool. Dafa mel ni kon démb Everton ñoom ñoo duma waa Liverpool. Ah, ñoom nag derby la sax, ndax daanaka ñoo bokk fan yii kii ñoom seen derby boobu. Et puis tamit ñëw ci li nga xamante ni tamit mooy kii di roi des arènes, moom am na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko ci muy Modou Lo. Et puis Ablaye Seck, analyste vidéo sur la CAN 2021, kii nag dafa mel ni c'était l'une des meilleures versions du Sénégal la ko yéene kaay bi daal di waxee.
Football ba tey ci stade.
Waaw, nostalgique des Nia Sow, Papi Sadio, mel ni kon yéen kaay bi ñëw na ci buteur des grands championnats en Europe. Dafa mel ni Sénégal nag gëj naa am loolu parce que ñii décroché nañ, ñii sori nañ ba nga xamante ni kon bokkatul. Moussa Sow mi sax mos naa nekk meilleur buteur defe naa ca France. Waaw, Moussa ak waaw ba mu nekkee ca Lille comme naka Bocandé nekkee woon. Papi waaw, gars yi itam kon loolu dañ si waxaat. Ñii tamit Manchester City pour reprendre Arsenal, ñoom it ñi nga ca di xëccoo fa la nga xamante mooy France. Et puis jaar di ñëwaat ci report agité li nga xam ne mooy instant date ak yu ni mel jëm ci ay championnat CAN ba ca Maroc 2025, loolu yéen kaay bi daal na ci ñëwaat.
Ay ca ñu jeexale ak sunu lamb.
Waaw, lii la Malick doon waxtaanee démb, ñoom Bombardier ak seen face à face bi, deuxième incursion chez les espoirs, mel ni kon kii di B52 mettra fin à l'invincibilité de Franc.
Mettra-t-il?
Ah.
Mettra-t-il?
Waaw, da laaj la.
Ñoo dañuy laaj.
Loolu yéen waa Mbour yéen a ciy tontu.
Dinañ ci tontu incha Allah.
Kon waa Mbour Dégg leen loolu, dégg ngeen ni Franc fi Franc jaar.
Ma ne dinañ ci tontu.
Malick, Franc lu mu am?
Franc 12 combats, 12 victoires.
Mës ta dégg muñal ah.
Mosu koo dégg.
Kon bàyyi leen ci xel.
Bombardier nag démb daa mer ba teg micro bi.
Ah bon?
Ndax Franc nee na ko 20 secondes laa la may, boo ñëwul ma jël si la.
Mu ne ko man benn góor du ma sàkkal fu may ay minute ak di ma wax yooyu. Daal di
Alaaji, Chérif a ngi wax bu ci yokk nag yow tamit. Alaaji, vraiment.
Kon waa Mbour waaj leen ah.
Incha Allah.
Dem jàppale ji seen mbër mi.
Baax na, bu soobee Yàlla dinañ taxaw.
Comme président fa la dëkk, xëy na mu jàpp.